Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, ñoo ngi leen di siyaare bu wér wér, bàyyi yéen am jàmm baax a baax.
Boo demee ba koy laaj, da nga war a jaar ci man.
Waa di wax mbokki daara taxawono ñu defee sunu ndaje mi le 8 octobre 2020, dëppook alxames. Ñu defee sunu ndaje mi ba xëy la 9 octobre 2020 di ajuma. Ñu defee sunu bilan, kon kaye bi Sëñ Modou Fall yoroon mi ngi dajale 707 475 francs, loolu la dajale. Soxna Biram Gueye moom jot naa dajale 124 800. Segey mi nekk Ndakaaru dajale na 85 000.
Nga may yeb lu waale am na yoo xam ne.
Waa bitim réew su njiital Ahmadou Bey, ñoom dajale nañ 150 000.
Waruma yeb di jaar ci yow.
Leetari kilifa yi ñu joxe woon pour invité leen ci bis bi mat na 38 500.
Nga war a bàyyi.
Leetari gone yi doon jànge ci daara ñu jox leen pour ñu jox seen waajur ñu mottali seen teg wala ñu ñëw jox seen participation. Biñ ko boolee moom it 47 000 la leetari xale yi. Léegi kon liñ am lépp lépp total 1 152 775 francs, loolu lañ jotoon am. Biñ defee sunuy fere ci bis bi di leen di le 8 octobre 2020 boobu noonu, añ yeeg yasawar yëpp ñi ngi fere 347 400 francs. Léegi ñu jëkkati 800 000 jox ko sëñ bi muy sëñ Abdou Karim Ndiaye, 800 000 francs. Kon léegi kees gi 5375 francs moo ci des. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen encouragé, di leen jox dig daje ba déwén ak jàmm, ñu gën a farlu tey góorgóorlu ci teg ci teg yi.